Itqun mina naar. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani weer wi dey di sahru ramadan, première bi dañ koo xaaj ñetti fukk. Fukk yu jëkk yi yërmande la, génn nañ ci ci jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla nangul teñ fekkewaat ko yeneen déwén. Fukk yi ñu tàmbali muy maxfira, Yàlla na ci Yàlla defal ak njéggal bi jaa seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barka Cheikhul Khadim. Fukk yi nga xay moom lañ jublu di itqun mina naar, goreel ci sawara, Yàlla na ci Yàlla goreel ci sawara bi jaa seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li nga xamante ni si tey mooy sunu tomb tey, ñu war cee nab nabi suñ kemtulaay kartan. Tomb bi moo ngi jëm ci dépassé sa alal ci yoonu Yàlla, ñu koy wax social, waaye ñu koy wax tim infaax. Suñ ko waxee nag infaax fi sabilillah, dépassé sa alal ci yoonu Yàlla, day loo xamante ni si lu am solo lool la. Jamono yépp la am solo, waaye rawatina ci weer wii ñu toll di weeru koor, nga xamante ni si képp koo xay woor nga ba ngoon, da nga xiif, di nga mar. Waaye nag su la Yàlla joxee loo xiiwloo, bu jant bi soo rek da ngay daal di fàtte lépp. Waaye ñu am ñoo xamante ni si seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu leen di wax ay miskin wala ay faqir. Ñooñu dey thème bii ñu war a waxtaane muy infaax, dépassé sa alal ci yoon Yàlla, muy saraxe ak joxe aw ñam. Loolu tey jii ci lañ fas yéene waxtaane. Te képp koo xamante ni si Yàlla dénk na la alal, nga bàyyi xel ni alal joojee daa am lum la ca dimbaliloo ay doom aadama. Kon incha Allah foofu lañ bëgg a dimbalente waxtaan ci li nga xamante ni si maanaam mooy sun kemtalaay kartan, donte sun àlluwa dafa gàttim. Ñu ni inna al infaqa fi sabilillahi min afdali amali salihat allati yataxarrabu biha al insan ila Allah. Ñu ni buñ nee infaax ci dundale ci yoonu Yàlla, dafa bokk ci jëf yu màgg yu baax yi nga xamante ni si day tax doomu aadama bi mën a jige Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala. Te Yàlla ku ko jige xam ni jige ku mat a jige. Mu waxati tim ni loolu wa aksaruha dalalan ala quwwati al iman wa karami nafs. Di jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, lan la lay dolli? Da lay dolli kartanu ngëm ak tedd bakkan. Kon loolu képp koo xay Yàlla dénk na la alal, war nga ciy góorgóorlu di ca dimbali ca ña nga tane li waj illaahi, ngir jëm Yàlla, xaalis satan nag muy nekk lu sell loo xamante ne si doo ko def loo xay ay ngistal moo tax nga di ko def ak bëgg ñu lay tagg. Yàlla rek moom moo mën a fay. Wa waada wa qad waada Allahu almunfiqina fi sabilillahi wa ahsana aljasa ala infaqihim allati yuhaqiqu alxayra wa saada lil fardi wal mujtama. Suñu borom bi tabaraka wa taala dafa dig ñi nga xamante ni si ñooy dépassé seen alal ci yoonu Yàlla ngën gi fay. Te Yàlla kum fay nga xam ne mooy fayaakon ba. Doom aadama sax su jëfalelee doom aadama bi dara, su ko fayee day kontaan. Kon nag Yàlla mi nga xamante ne si da nga koy lebal benn mu fay la fukk. Kon nee na yéen ñi nga xay dama leen dénk ay alal, na ngeen koy dépassé ci yoon Yàlla te Yàlla rek tax. Mu ñëw aaya boo xamante ni si turaqibuna fi l infaq wa tusawiruna lana mudaafata sawab. Am na benn aaya bu ñëw ci kanam, suñu borom bi di ci addu, mu ñu xemmem loo, di nu bëgg loo, di nu wan loo xamante ni si nit ki bu dépassé dañ ko xëy misaalal fii mu man cee gën a góorgóorlu bu baax. Muy ñan? Liman yunfiquuna amwaluhum ibtixaa wajhillahi min xayri mannin wala adhan. Ñooñu ñan ñoo ko moom? Mooy ñi nga xamante ni si bi mu leen digalee dañuy dépassé seen yoll seen alal ngir Yàlla rek tax, waaye duñ ci bëgg ma Sàmba tagg leen wala ma Demba tagg leen. Ndax kiy joxe dëgg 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 ni ñu ko bëggee, bu dee joxe li waj illaahi xaalisan, day def lan li muy joxe, li ndeyjoor bi joxe bu ko càmmoñ bi gis. Waaye joxe boo xamante ne si da nga cay boole Kaddu yoo xamante ni si su ko borom déggee, kan koy jox sax su ko mënoon a bàyyi da koy bàyyi, loolu baaxul. Liñ ciy misaal, buñ demee ci Alquran, suñu borom bi mi ngi ñuy nettali naan: bismillahi rahmani rahim, masalu lazina yunfiquuna amwaluhum fi sabilillahi ka masali lhabati anbatat sab'u sanabil fi kulli zunbalatin mi'atu habatin wala yudaa'ifu liman yasa wala huwa wasi'un alim. Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala mi ngi addu ci Alquran naan ña nga xamante ni si dañuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla, mi ngi mel ni yow mu jël sa dugub dem ca àll ba, nga ji ci benn fepp. Benn fepp boobee Yàlla saxal ko. Bim ko saxalee mu focci juróom-ñaari gub. Gub woowee ñaata fepp? Benn fepp, benn gubu ci nekk ñu def ca 100 pepp, te benn fepp nga dugaloon ci suuf. Yàlla nee na ñi nga xay danoo fab seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, noonu laa leen koy misaalale fii ni benn fepp mi ngi mel ni yow ma ba benn fepp dugub nga ji ko ci suuf. Soo ko jiyee ci suuf mu sax juróom-ñaari, mu sax ak gub, gub bi focc juróom-ñaari gub. Gub woowee benn bu ci nekk nekk 100 pepp. 100 pepp yoo nga xay si boo ko doon calcul, juróom-ñaari gub boo ko teg mu laa war a jox 400 pepp ci nga dugaloon benn fepp. Xoolal bénéfice boobu tey le na Yàlla di fayee moo ëpp loolu fuuf. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon dépassé sa yoonu Yàlla, alal ci yoonu Yàlla ak saraxe lu baax la ci jullit bi, mu di ko def, xam ne alal ji Yàlla da ko dénk, te lépp loo xamante ni si def na ko ci lu baax, bu ëllëgee da ko fay fekk fay ñu fay ko ko, waaye bu ci defee lu dul noonu tim dañ ko koy laaj. Inna lasina yunfiquna amwalahum fi sabilillah summa la yutbi'unaha ma anfaqu mannan wala asan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsunuun. Ñi nga xamee ne dañoo dépassé seen alal ci yoonu Yàlla ngir Yàlla rek, xooluñ ci lenn loo xamante ne si ku leen cay tagg la wala ku leen cay neexal, nee na ñooñu day seenu pay day am na suñ ma nga ci suñ borom bi tabaraka wa taala, te duñ am benn njàqare, duñ am leen tiit. Kon doomu aadama bi bu gisee ki mu tane di ko dimbali, lam koy dimbalee na ko koy jox ndànk, te bu mu ko koy jox ba pare di ko ci teg kaddu yoo xamante ne si maanaam day yàq jëfam. Ndax képp koo xamante ne si dafa jëfal nit ki ba pare mu romb ko muy dem, ëllëg ki si mu romb ko mu ne ko kee day toll woon na barab boo xëy maa ko ca dimbali woon, kooku la nga amoon yàq nga ko. Kon boo joxee te Yàlla tax, da nga koy fàtte. Soo ko fàttee, Yàlla mi nga xamante ni si maanaam moom mooy borom pay, moo lay fay fay ga nga xamante ni si fay gu am solo la. Rawatina weer wii nga xamante ni si weeru koor la, nga fekk sa mbokkum jullit moo xamante ni si goor na ba ngoon, mu leer la ni yow mii kii kat loxoom jotut gannaawam, nga bett ko ndànk daa di koy jox lu mu ndogoo te Yàlla rek tax. Loolu day am nga fay goo xamante ni si am nga fay ku toll ni koor gam woor, waaye du wàññi ci payam dara. Waaye loolu infaax boobu ngir Yàlla moo gën nga di ko def loo xamante ni si da nga koy yëkkati ñëpp di ko gis. Bu ko defee day nekk yow ngistal, ngistal loolu kon da nga ñàkk sa alal ba pare doo ci am dara. Kon nit ki buy def day bëgg njariñ ëllëg, waaye du def lam def ba pare di ca am ay perte nga. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Mu ne allazina ya ayyuha allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalasi yunfiqu maalahu riya annas. Mooy comme li ma waxoon nii rek, nee na yéen ñi nga xamante ni si yéen da ngeen a gëm Yàlla, bu leen yàq seeni sarax, li ngeen def lu baax bu leen ko yàq ci bëgg manum lëm, bëgg ku lay tagg ak ku lay naan diw sàngam moo def nangam, diw sàngam moo def nangam. Nee na loolu na ngeen koy bàyyi, loolu amul solo. Li am solo mooy nga def te Yàlla rek tax. Boo defee te Yàlla rek tax, Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala moo lay fayal boppam, te bu la fayee di nga xamante ni si maanaam moo ëpp fay, te fayam googu kat ci la njariñal tey ne njariñal ëllëg ne ci, ndax doomu aadama bi kat ak fayam moom munta sori. Joxe nag suñ ko waxee, alal dafa neex ci xol la sax, waaye ki koy def mooy lan? Boromu fit moo koy def ak ku bëgg lu baax. Ndax borom xam-xam yi dañ sax ki nga xamante ni si day maye, day jël alalam di ko joxe, bu ngeen doon xeex moo lay duma. Ngir lan? Moom la muy joxe Xoolu ca lenn lu dul jëmmi Yàlla, day joxe te Yàlla rek tax. Waaye ki nga xamante ni si nag dafa téye alalam da naj ko, bu ngeen maanaam kooku ab ragal la, dafa yaakaar ne bu joxee du bu joxewaatee du am. Te saa boo joxee rek Yàlla, boo joxee rek, boo joxee rek day dolliwaat, muy dolli. Ki nga xamante ni si dafa dañ ko ne ki nga xay dafa jël alalam narganu ci, téye ko, banko ci, nangu koo joxe, moom alal ja du yokk mukk, te day toog bis dara jaar fa rek yàq ko. Ki nga xëy nag day jolee, saa bu joxee maanaam day dolli ko waat, day dolli ko waat. Kon boo dee joxe, joxe du tee, du tax a ñàkk. Alal lu koy dolli maanaam mooy joxe, waaye la koy gën a téye mooy nga naj ko rek, téye ko, te bu boobaa bu yomal xayaamee dañ lay laaj ni nga ko amee woon ak foo ko dugale woon. Kon nit ki bu ko Yàlla dénkee alal, na koy def ci jaamu Yàlla, di ci dimbalante ngir Yàlla tax. Ñuy muslu ci ñi nga xamante ni si maanaam dañ leen di tuddee nay, ndax buñ jëlee ci hadis ca soxna Aysa radiyallahu anha, mu ne asaqawatu sajaratun asluha fil janna wa axsaanuha mutadaliyatun fi dunya, fa man taallaqa bi xusnin maddahu ila al janna. Ñu jël ci soxna soo xay si soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xay si ku bari woon xam-xam la, am na xam-xam yu bari yoo xay hadis yu bari, moom daan toog fi yonent bi daf ko daan mokkal. Dañoo nettali ni ñu asaqawatu texe ki tabe mooy joxe. Garab la goo xamante ni si dafa sax, cosaan la, ma nga bàyyi ko ci àjjana, ay bàngaasam mi ngi jëm fii ci àdduna. Képp koo da mi ngi ñi ngi lang jëm ci àdduna, képp koo xay jël nga ca benn bàngaas, jàpp nga ca benn car, bàngaas boobee da lay ommat ba dugal la aljana. Kon tabax gis ngeen tabe ni mu baaxee. Ginnaaw yow garab la goo xay ci àjjana la jóge, te àjjana lañ jóge la sunu maam fa lañ fa la génne, fa la ñu delluwaat. Kon képp koo xamante ni si lu ko cay dugal rek war na cee góorgóorlu bu baax. Kon bu la Yàlla joxee, bu ca nay, ndax boo ca nayee du baax ci yow. Ki tabe nag moom benn bàngaas lay jàpp ci bàngaas la goo xay si ci àjjana la sax, ku ci jàpp da lay yóbbu ba àjjana, escalier la ci ngay jaar ba dem. Mu delluwaat nett li ñu ni maa ngi leen di moytulootim wal buxlu nay. Nee na sajaratun asluha fi naar wa axsaanuha mutadaliya fi dunya, fa man taallaqa bi xusnin minha maddahu ila naar. Mu ne tim nay, am sa alal bu pare di woo dimbale woo ci, dimbalente woo ci, defoo ci ngir Yàlla, e sarxe woo ci, defoo ci dara. Nee na benn garab la goo xay ma nga ca sawara, ku ci jàpp dalay dugal ba sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon képp koo xay Yàlla jox na la alal, na nga fexe ba bu sa alal bu mu la moom, na nga ko moom. Ni nga koy moomee mooy nan? Na nga ci jël di jox, xam ni lii Yàlla moo la ko jox, la moo la ko jox. Am na koo dendal koo xamante ni si amu ko, dimbali ko te Yàlla tax. Waaye bu la joxee nga ñëw dende kii amul, yow nga di ko xorñoñal wala lan, nga di ko wan naan ko am naa, ba ci sax affaire togg ak affaire defar ay kër sax, da ngay dem ba étage ba tiim ko, nga xay si da nga koy tiim. Kooku dokkut ci li gën. Kon yow mi nga xay si maanaam da ngaa tane kii, dimbali ko te Yàlla tax. Bu ko defee Yàlla mi nga xamante ni si maanaam mooy borom lépp, da lay daal di jàppale, sa alal joojee day gën a ñoŋu. Ba tey ñu jëlee hadis ci Abi Sarin al-Ghafari, mu ne as-salaatu imaadu diin, imaadul islam, wal jihaadu zunamul amal, wa sadaqatu sayun ajibun, wa sadaqatun sayun ajibun, wa sadaqatun sayun ajibun, wa su'ila ani sawm. Mu ne Abi Sarin al-Xafaari dañ ko laaj, mu ne julli day mooy kennug lislaam. Kon julli mooy kennug lislaam, ñu bañ koo sàggane. Ñi nga xay si moom lañ war, ñoom la war ñu def ko te bañ a toppandoo. Mu ni saraxe lu yéem la, mooy joxe sarax, sarax te Yàlla tax nag. Waxuñu sarax yi nga xay si da ngay ñëw di wëndeel sa bopp, di tifli di tifli naan am, déedéet. Kon yow taxatoo, booy joxe da ngay joxe ngir Yàlla. Waaye sarax dëgg-dëgg nee na sayun ajibun, wax na ko ba mu ñetti yoon. Ñu laaj ko ni ko ani sawm, mu ni ko as-sawmu junnatun, koor day pakk la ci sawara. Kon woor dafa baax, ndax lan? Dana tax boo gisee sa morom mu xiif Te nga reg nga dimbali ko. Boo desee ñaar yoru dara, nga jox ko benn ba nga am benn mu am benn, wala sax benn ba nga yor sax ngeen séddoo ko. Bu jeexee kenn ku ne toog ñu bokk muñ xaar. Waaye jullit dëgg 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 daal du regg mbokkam jullit nekk ca wet ga ànd ak xiifaay, nee na kooku du jullit. Léegi nag ñu bari dañ naan jullit laa, jullit laa, jullit laa, te kooku wax ne am na ñoo xay si nañuy doxale du noonu. Kon infaax fi sabilillah ñu bàyyi ko xel bu baax, rawatina nag ci weer wi nga xamante ni si moom lañ ne muy sahru ramadan, weer rawatina nag ci fan yi ñu nekk nga xamante ni si ak ndimbalante la, ñu bàyyi ko xel. E ñu wax ni fa xaala sawmu junnatun, mu ni as sawmu junnatun, wa xaala xurbatun, wa laysa hunaka ab fadlun, xiila fa ayu sadaqatin afdal. Mu laajaat moom, ñu laajaat ko moom Abi Xafaar, mu wax ni koor pakk la, waaye jigalatim boo xamante ni si ay ngëneel yu mag moo ci ne. Mu ni ko, ñu laajaat ko ni ko ban sarax moo gën? Mu ni ko fa aksaruha, aksaruha, fa aksaruha, baril leen ko di ko baril, lu mu gën a bari di gën a bari, di gën a ci yiw di gën a bari. Ki saraxe 10, ki saraxe 20 moo koy ëppale ci bu fexee te Yàlla tax nag. Waaye ki sarxe dërëm te Yàlla tax, kee sarxe joxe tasaare milliard te Yàlla taxul bëgg ñu tàgg ko, borom dërëm ba mooy am ngërëm, waaye kooku moom day ñàkk milliard am waaye du ko am. Kon li waj illaahi xaalisa, nañ ko def ngir Yàlla. Kon joxe alal dafa sax ci xol, te booy joxe da ngay joxe loo xamante ni si li nga gën a bëgg. Ndax bu ñu delluwaatee ci alquran, Yàlla ngi àddunaan ni lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, du ngeen am lu baax mukk ndare da ngeen a fekk la ngeen gën a bëgg ngeen di ko joxe. Waaye su fekkente ni yow benn ci ñam la nga lekk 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 ba reg, wala nga lekk ba desal, dajale noonu dem yët kooko te naa am jox ko, yow kat da ngaa lekk ba reg doog a joxe, bu desul woon kon doo joxe. Kon li ngay joxe da nga koy gën a bëgg ka nga koy jox, waaye su fekkente ni yow bëggatoo ko nga di ko jox kooku, amatoo ci dara, da nga ñàkk la nga joxe rek, waaye doo am ngërëm. Te ngërëm mooy li nga xamante ni si mooy jariñ doomu aadama fii, moo koy jariñ ëllëg. Suñu borom bi tabaaraka wa taala nga xëy dafa mooy ñu digal ñuy def lu baax sax, nee na inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Yàlla dafa teey, du nangu lu dul lu teey. Yàlla dafa rafet, soxlawul lu dul rafet. Inna Allaha jamilun la yuhibbu illa jamal. Kon booy joxe daal, joxe lu baax li nga gën a bëgg, waaye tim booy saraxe kasaalika na ko noonu, booy wax wax tim na nga wax wax ju rafet jëmale ko, booy yéene tim na nga yéene yéene boo xay si yéene bu rafet la. Ndax kay comme nañu wax ni kama tuddiinu tuddaan, li nga leble rek moom lañ lay fay. Kon booy leble na nga leble loo xay si suñ la ko fayee yow kat doo ànd ak lenn loo xamante ni si maanaam ay réccu lay doon. Waaye su fekkente ni dañ laa leb, dañ laa fay nga mer, na nga xam ne la nga lebaloon, la nga leble woon mooy moo normalut. Ba tey suñu borom bi tabaaraka wa taala mi ngi addu ci alquran naan yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min at-tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ardi wala yatamamul xabisa min u tunfiqun. Mu ni yéen ñi nga xëy da ngeen a gëm, yéen ñi gëm laa waxal day, na ngeen di dépassé seen alal, lee leen joxe li ngeen di joxe, na ngeen joxe yu teey yi, yu baax yi. Waaye bu leen, comme niñ ko waxoon léegi rek, bu leen fekk li ngeen xëy maanaam amatu leen ci itte ngeen koy jéem a joxe. Kon loolu li nga xamante ni ci moom mooy li muy joxe, mooy suñu kàddu gi ñu jàllale woon rek. Nañu bàyyi xel ni joxe kat booy joxe na ngay joxe la nga xamante ni si mooy li gën, te li gën mooy li delluwaat ci yow di la jariñ tey, jariñal la ëllëg. Ñu jëlee ci benn faqih radiyallahu anhu mu ni alayka bi sadaq bi ma xalla aw kasura, fa inna fi sadaqat asra xisal mahmudatin xamsatan fi dunya wa xamsatan fi l axira. Mu dellooti ni maa ngi lay dénk ngay saraxe, dépassé sa alal ci yoonu Yàlla. Loolu kat am na 10 mbir yu ci nekk. Juróomi fii ci àdduna lañ la koy wan nga gis ko léegi léegi, def léegi gis léegi. Ñu ni ko yooyu yan la? Mu ni fa amal xamsatu lati Fi dunya fa awaluha tathirul maal. Nee na première bi nga xamante ne si moom lay wan fii juróom yi yu jëkk yi, bi jëkk ci juróom yu jëkk yi, nee na saraxe day laabal alal. Kon alal ji boo bëggee mu laab, bëgg mu sell, barke, toog fi yow ba nga dund li nga ci war a dund, bàyyi ko fi li nga def ci lu baax, bu boo demee ci biir bàmmeel mu la fay fekk. Nee na kat dee leen saraxe, dee leen ci saraxe. Mu waxaat ko ni ko ñaareel bi, mu ni ñaareel bi day mooy tathirul badan mina sunub. Sarxe day laabal yaram ci ay bàkkaar, ndax nit ki su amee bàkkaar du mën a ñaan suñu borom bi bam nangu, du mën a day jóg, du jóg ci ay tolof tolof. Kon nit ki balaa mën a sell dafay mucc ci ay bàkkaar. Kon loolu li koy maye nee na mooy ñuy saraxe te Yàlla tax, di dépasser suñu alal, di dimbali way néew doole te Yàlla tax. Mu del wax ni xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tusakkihim, tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Dee leen, nee na sarax boobu da leen di laabal, di leen sellal. Kon dee leen sarxe, ndax laab ak sell munoo jaamu Yàlla te selloo. Il faut da ngay laab sell doog a mën a jaamu Yàlla, jaamu suñu borom bi doog a mën a nangu. Mu ni lan mooy ñetteel bi? Mu ni ñetteel bi mooy anna fiha daf'ul bala. Saraxe day tax balaa yi du ñëw. Loolu mën nañ ci, xam nañ ci lu bari, ndax buñ toogee ba ñëpp tiit jàq, sëñ bi daay daal di woote ni ñëw leen ñuy jàng. Wasalaamualeykum, ñoo ngi jéglu. Wa in uridu ila islah ma stata'tu wa ma tawfiqi ila.